Du càgguñu Mbaye sax, Mbaye Dieye moo ñu tax a jóg. Mbaye Dieye taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy état du Sénégal. Loolu mooy li ëpp solo. Xëy na Mbaye Dieye dafa am lu ko ci dal. Xam nga nit foog nga nangu dogalu suñu borom, ndax bu ñu dee wax ñun tey dañu war a wax état bi ne leen ñoom comme li wax ñooñu bëgg a fàtte, ndax xam nañu ne du fi mësaan a am ci lu mel noonu Doudou Ndiaye Rose la ñu woo ak njabootam. Kon su mel noonu amee, ñoom xam nañu fan la ñu war a mën a jaar ba jot njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose. Bu ñu eggee ci Mbaye Dieye Faye nag ba jot ci Mbaye Dieye, loolu beneen affaire la. Mbaye Dieye man mi la woo, bi may woo booba su ma juumulee vendredi soir la ma woo, dama tafaa dama bëggoon ñetti xale ci sa groupe nga yónnee ma leen. Xaw ma woon sax exactement pour lan la, parce que pour man xamuñu ndax stade bi ñu tëgg dina ci am, parce que d'habitude bu dee am ñun la ñuy woo. Comme woowu ñunu ñun tamit bàyyiwuñ ci suñu xel. Bi ma woowee noonu dafa bëgg ñetti nit, ñetti nit yi benn sëtu Doudou Ndiaye Coumba Rose moo ci dem. Ñaar ñi comme li Ali Ndiaye di wax ay jàmbur la ñu dëkk fi ci koñ bi, ndax ñu loolu la ñu xam. Xam nga bu mën a ñett mënoon naa tey nii damay jël ñi nga xam ne samay doom la ñu wala nangam, mais benn sët moo ci dem, ñaar ñi ay jàmbur lañu. Donc Mbaye Dieye man mi la woo na ma dama bëggoon ñetti nit. Waaye li ñuy wax mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose ci cëram du ñetti nit, cëru Doudou Ndiaye Coumba Rose du ñetti nit. Tey fañ ko doon nase, bu ñu woowee ma demba dañ ne ah nañu woo benn doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose mu ñëw toog ca fañ koy nase, parce que loolu mooy li daan am bu njëkk. Bu événement musaan am dañuy dajale paawu géwél yëpp ñu ñëw toogandoo, ñu waxandoo, ñu nasandoo, kenn ku ci nekk ñu ne la indil nangam ci nit. Su ko defee kenn ku ci nekk dem indi loolu ci nit. Mais yëf yi mooy nas ba la njaboot gi fekkewul. Loolu moo waral tey ñu taxaw pour bëgg a xam ne réew mi la ñuy waxal de. Man waxuma Mbaye Dieye, parce que Mbaye Dieye c'est un artiste. Buñ ko choisissez chance am la, c'est son boulot, il peut le faire nu mu ko bëggee. Bu ko neexee sax bu mu ñu jël boobaa it kenn du ko sikk. Mais benn famille la ñu, parce que yàlla dogal na sama papa ni mu génnee àdduna moo paa wiyee ku ne xam ne loolu lu yàlla dogal la. Mais nag nañu nangu ne un artiste buñ ko sóoree ci dara, bu ko neexee mu doxalee ko du mu ko neexee. Xëy na pour mu rafet ci li mu daan dund ak sama papa ak ñoom mooy tey dañu waroon gis ne moom waroon na ñett yi mu jël. Xëy na sax mënoon na ma woo teel wala mu woo Ali Ndiaye wala Biram wala Mor Kumba wax ceeg moom du teel. Su ko defee ñu xam ne vraiment njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose dina fës. Ndax bi ñu demee ouverture bi kenn annoncé wul Mbaye Dieye, la famille Doudou Ndiaye Coumba Rose la ñu wax. Moo tax réew mi, man du ma wax Mbaye Dieye, réew mi nañu bàyyi seen xel. Doudou Ndiaye Coumba Rose moo génn àdduna, mais njabootam mi ngi fi, te turam day jaay culture Sénégal. Moo tax même boo jëlulee njabootam, tu préfères employer le nom de Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que moom la nit ñi xam. Kon cër boobu ko yàlla dogal, réew mi nañ ñu koy jox. Maa ngi wax di profito, barki démb maa ngi seetaan ministre Matar Ba muy wax li nga xam ne moom la ñu nas pour def une tournée à travers le Sénégal avec la Coupe d'Afrique. Monsieur le ministre, ah da nga wax sport et culture, kon ñu ngi ci biir. Wax naa ni dinañu bind lettre introduire la ko ministère des sports, parce que loolu warul mën a am te ñun njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose duñ ci bokk. Moo tax ñu leen di dollewaat xel ci ne bàyyi leen ñu xel, yooyu événement la yoo xam ne bu Doudou Ndiaye Rose doon dund tey du ñu woo kenn ku dul Doudou Ndiaye Rose. Mais Doudou Ndiaye Rose moo génn àdduna, mais njabootam yaa ngi nii toog. Ngir yàlla bu leen ñu génne, bu leen fay œuvre Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que Doudou Ndiaye Coumba Rose daf ci jamonoom yëpp dafa rey boppam ba génnee Sénégal pour wetu Sénégal. Kon bu ñu demee ba toll fii ñu bëgg a fay li nga xam ne moom la def, maa ngi leen di ñaan delloo si leen seen xel. Monsieur le ministre, loolu maa ngi la koy dénk. Événement culturel day am, sport, tournée à travers le Sénégal pour la Coupe d'Afrique, Doudou Ndiaye Coumba Rose njabootam dañ cee war a bokk.
Sama question ci loolu mooy comme ni ko waxee, état bi dafa mel na ko fàtte njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose, mais laaj bi ma ci laaj mooy est-ce que njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose teg nañ seen tànk fa seen papa tegoon seen tànk?
Xam nga tey macha allah da nga posé question bu rëy. Tey jii Aliou Ndiaye wax na ko sànq, amul fenn fu njabootam nekkul te nekkul di jëmale liggéey Doudou Ndiaye Coumba Rose. On est partout dans le monde. Fii ñu ngi jëmale. Man miy toog di wax ak yow tey, xam nga sama papa dafa day def ay création, indi ay rosette, indi ay nangam. Tey man doomam maa ngi liggéey ak ay handicapé, parce que dama wax ni handicapé yi ci réew mi la ñu bokk. Tey bu dul woon weeru koor, mënoon naa fi indi tey ji 30 handicapés yoo xam ne dama leen jàngal tëgg sabar. Kon tey ji ñu ngi jéem a teg suñu tànk ñun ñëpp foo xam ne tey jii sama papa fa la ko tegoon.
Te kenn fayu la.
Te kenn fayu ma. Instant bi may toll ni maa ngi joxe ay cours stade Léopold Sédar Senghor, ay mongol lay jox ay cours mongol. École Jeanne d'Arc ay mongol laa fay joxe ay cours. Kon loolu Day nekk loo xam ne fi sama papa tegoon tànk mënuñu ko dab, ndax dafa amoon may suñu borom. Mais ñun ñëpp ñu ngi góorgóorlu, kenn ku ci nekk ci ñun yaa ngi xool fan ngay jaar pour que yëfu góor gi bañ a nax saay. Kon nag bu ñu dee bëgg a rey suñu bopp, dañu gis ne réew mi ñu ngi ñu bëgg a fàtte, dinañu taxaw wax na leen ne bu leen fàtte njaboot Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que lépp lu ñu war rek pour réew mi dem ñu ngi koy def. Fii créé nañ fi woon SEMI don de sang, y avait 250 batteurs. Boobu sama papa génn na àdduna, parce que dañu war a participer ci réew mi. Kon réew mi nañ ñu bàyyi xel ci nga xam ne moo fi am sport et culture. Lu fi am nañu fi sollicité njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose pour que ñoom ñu bañ a fàtte Doudou Ndiaye Coumba Rose, pour que œuvre am bañ a nax saay.
Ci loolu sax bëgg naa ñu ñëwaat, parce que jàng naa ci texte yi, ci këyit ngeen bind ni Grand Théâtre bañ ko tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose ba léegi kenn inauguré wu ko. Bëgg naa xam tamit lan mooy problème entre njaboot gi la ak état la, wala état daf day utiliser seen turu papa bett leen.
Waaw, loolu dañ ciy rafetlu, parce que tamit ku bëgg a wax rek na nga wax dëgg te Yàlla tax. Dina am benn remerciement bu ñu ciy jiital, muy remerciement bu ñuy def pour le président Macky Sall, parce que tey bu ko neexoon du tuddee sama papa Grand Théâtre. Kon su defee li muy def ba tuddee ko sama papa, war nañ ko delloo njukkal, remercier ko bu baax a baax a baax. Dama leen di fàttali rek, sama papa ci dundam dafa am ñaari œuvre yoo xam ne moom la demaale. Benn bi mooy dafa bëggoon bàyyi fi école pour que xale yi bu ñu màggee yëfi bañ a nax saay. Beneen bi mooy dafa bëggoon def benn journée de reboisement, maanaam dafa bëggoon delloo àll bi njukkal, parce que comme ay bant, ay sabar, galañ la doon employé, mu bëggoon def benn journée, def 200 batteurs, 200 arbres, maanaam batteur bu nekk ji benn garab pour bu màggee au moins mu remplacer li nga xam ne moom employé na ko ci ay bant. Mais Macky Sall bu ko tuddee Grand Théâtre, mel na ni defal na ko école bi. Kon loolu dañ ko ci remercier. Waaye nag dafa décréter te boobu ba léegi mënuñoo fexe ba inauguré ko. Du état, du ñun, Yàlla dafa indi problème mu mbas bi. Ñun ñii dem nañu ba tàyyi Grand Théâtre, def nañ fa ay réunion, waxtaan nañ ak ñoom, mais heure bu ñu nasee Covid bi jugaat. Bu Covid bi jugee nag dafay nekk loo xam ne kenn mënu koo def. Fii ñu toll nii bind nañu lettre, relancé naa man ministre de la culture il y a une semaine, dugal naa, déposé naa bureau courrier ministre de la culture pour relancer ko, pour que mu bàyyi xel ne Covid bi mi ngi wàcc te Grand Théâtre war nañ ko inaugurer. Kon nag ñu ngi ñaan ministre de la culture moom tamit, comme dugal nañu lettre bi, na fexe mu bàyyi xel, mu tontu njabootu Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñaan nañu nañ ñuy recevoir, parce que nit ay nit gënuñoo def ci réew mi lu fi nit deful. Kon ni ñuy recevoir yi nit ñi, nañ ñu recevoir, ñu toog ak ñoom, waxante ak ñoom. Su ko defee bu ëllëgee ñu xam exactement fan la ñuy jaaree. C'est important.
Dama dégg léegi sa biir wax nga ni état dafa mel ni da leen fàtte, wala ñu ne fàtte, dañuy fàtte fàtte. Man pour man ma jàpp ni fàtte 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 parce que affaire stade bi da nga ne woowuñu leen ba pare turam lañ inauguré stade bi. Est-ce que tamit loolu noonu nekkul état dafay ci mi ngi liggéey seen tur papa tamit?
Ah, xam nga, wax dëgg rek moo am solo. Fi ma koy indee d'abord mooy dañu jël majorité. Défilé leen. Jël suñu rythme ñun, enregistré ko pour defal leen playback. C'est pas normal, c'est pas normal. Su fekkoon dañu nekk dëkk tubaab, mais mën nañu def attaque.
Foofu laa bëggoon dem. Est-ce que lan ngeen jël décision?
Non, c'est-à-dire xam nga ñun ay doomu aadama lañu, ci réew mi la ñu bokk. Sama papa dund na ba dee te kenn mësu koo gis muy def lu yàq, te ci fulaam la toogee ak dignité am, parce que moom da daan def politique, mais il était fidèle, il était socialiste, il est mort socialiste. Kon ñun du génn àdduna ay doomam ñu yëngal di wane doomu Doudou Ndiaye Rose ñu ngi tàngal fee, ñu ngi def nangam ak nangam. Dinañ ko waxtaanee nii rek, su ko defee ñoom ñu xam ne xam nañu bu baax ñun. Parce que bu ñu bëggee jël ñun majorité yi nga xam ne depuis 1975 la ko présidence africanisé, ci la ko sabar yi di accompagner, fanfare de l'armée sénégalaise moo daan accompagner majorette. 76 la ko Doudou Ndiaye Coumba Rose di accompagner ak Germaine Acogny. Kon bu ñu demee tey bay jël majorette di ko accompagner ak musique boo xam ne musique Doudou Ndiaye Coumba Rose la, loolu doy na waar. Mais du ñu tax wax lu ñaaw, du ñu tax def lu ñaaw, mais dinañ xamal réew mi rek ne leen njaboot gaa gi fii bu ñu soxla majorette. Barki Demba Ndiaye, je reviens, merci de la question. Barki Demba Ndiaye bi ñu def ouverture semaine de la jeunesse bi ñu ko doon organiser, dañu sollicité waat majorité ne leen est-ce que mun leen ko jouer ak musique. Heureusement que la responsable mu wax leen ne leen loolu mënul nekk, parce que ñun bu ñuy dem dañuy ànd ak tëggkatu Doudou Ndiaye Coumba Rose yi. Gars yi dañu bàyyi boobu idée. Tant que ñu ngi koy def nag, xëy na benn dina am benn bés ñu réagir leneen. Majorette, c'est Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Kon mënuñu jël majorité di leen feccaloo, di créer ay musique. Loolu nañ ko arrêté, parce que bu ñu ko defulee ni ñu génnee wax mu ànd ak yar, ànd ak teggin, mën nañ ko génnee ci beneen safaan, parce que loolu suñu héritage la, ñoo ko moom. Suñu héritage la, ñoo ko moom. Bu ko nit jël di ko saax-saaxee, di ko defee nu mu la neexee. Ci question boobu kontaan naa ci trop.
Sama dernière question rek, comme ni nga ci wàllum artiste yi, tudd nañ ci ku mel ni Youssou Ndour, ku nekk xamul digganteem ak Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mbaye Dieye Faye ñëw nga ci sànq, ku ne xam ne benn famille la. Est-ce que ñoom it am na retour bu jóge ci ñoom di ñëw ci yéen famille bi, yéen a ngi am jokkalante?
Non, parce que tey question bi da nga ko xaw a dama xamul ndax par rapport ak événement bi ngay wax wala par rapport à la vie normale globale. Waaw, non, ça waaw Voilà.
Coumba Rose ñoom mooy monument bi. Am na lu mu jëflantewul nag ñoom. Est-ce que ñoom it am na lu ñuy jëflanteeg njaboot Doudou Ndiaye Coumba Rose?
Waaw, nit nag booy wax da ngay wax dëgg, parce que tey da nga ma indiwaat ci bés bi sama papa génnee àdduna, parce que keroog bi sama papa génnee àdduna, Youssou Ndour moomu tey ñuy tudd, macha Allah, macha Allah, macha Allah, moo ci taxaw taxawaay bu rafet. Macky Sall bu dëppee rek fekk Macky Sall nekk di dem voyage, su dëppee dafa fekk ni Youssou Ndour moo ci taxaw, moo fexe ba Macky Sall dellu si, mu ñëw ñu defar dëj ba mu baax. Moom Youssou Ndour la ko ca war yëpp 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 ci def teraanga wala def lu baax wala wax lu baax yëpp mu def ko, ndax keroog ba ñu woote hôpital bi ñuy ñi njëkk a ñëw hôpital ci la bokk. Kon boobu retour am nañ ko ci Youssou Ndour. Mbaye Dieye Faye mënu ko bañ a def parce que ci njaboot ji la bokk, même Youssou Ndour ci njaboot ji la bokk, parce que yooyu retour am nañ ko. Retour bi ñu am ak ñoom, macha Allah, amuñu benn problème ak benn artiste fii ci réew mi, amuñu ko. C'est-à-dire dafay am luy bëgg a juddu ci réew mi te xëy na ñun waruñu koo nangu. Loolu di bëgg a juddu nag moom la ñuy wax, mais loolu kenn du ci tudd Youssou Ndour, kenn du ci tudd Mbaye Dieye Faye, kenn du ci tudd keneen, parce que ñoom ay artistes lañu, dañ leen a dénk, te kun la dénk ni ngay xalaatee liggéey noonu ngay liggéeyee.